La maa ngi lay tuubal képp min jumlatil axyaari ci mboolem tànneef yi martabatun ak laakinnama Ahmad waaye Ahmad wa jaan muxtaarun ku ñu tànn la. Nee na ñu baax multamisan bi kenn ku ci ne Yàlla may na la jox na la daraja, waaye nag fa mu teg yonante bi la tegul kenn. Yàlla da koo tànn mu nekk ci kaw ñëpp. Ñu Yàlla tànn bari nañu, waaye nag mas yonante bi moom day ko Yàlla teg ci kaw ñëpp, mu féete kaw ñëpp, muy lu ko féete kaw. Salla Yàlla na doolu tedd nga xale tullaab fi Yàlla mi nga xam ne xaddamahu jiital na ko. Xëy ne moom mësta musalliman mbir muy aju dolli ko wóolu te ba xamaa dëppoog la nga xam ne Yahuwa dana ko sopp wa yaxtaaru te mu koy tànn. Yéen Yàlla na ko Yàlla dolli salaatu ak salaamu, moom Yàlla mi nga xam ne moo ko jiital mu jiitu ñu war a topp ci moom, Yàlla na ko dolli salaatu ak salaamu am lu mu war a yonent bi bëggee ak na mu ko taamoo. Wal aali ak lim man ña nga xam ne xadd xawoo làq nañu sharafan tedd nga saa seen cig jagleel li annahu ngir naka ñoom saadaat walam ansi ñeel mbindeefi axyaarun te ay tànneef lañu. Mbokkam ya ko gëmoon te Yàlla jagleel leen teraanga ndax liñ bokk yonent bi te wëlbati ku gëm ko, ñu wëlbati ko ñoom it di sang mbindeef yi, ñooy itam Yàlla na Yàlla dolli. Wa sahbi ak ay sahabaam alwar ay sang man ñi nga xam ne sabaqoo raw nañu aqraanahum seeni maas idi ngir baxduhum lenn ci ñoom haajaroo gàdd Wal ba'du te ñenn ña ansaarun ay ndimbal lañu, maanaam way fat lañu ñi gàddaay.
Mooy musuma.
Nee na saxaabaam yal na Yàlla dolli leen teraanga ak jàmm, ñoom ñooy ñi nga xam ne raw nañu faaw te des leen jot, ndax ñenn ñi dañoo gàddaaye Makka ji murtaji wala seen diine daal di daw dem Madina, ñañ fekkan Madina itam te ñu tuub wëlbati ko fat leen ne seen bopp ba Alxuraan boole leen tagg ñoom ñëpp. Nga tax mu ne raw nañu faaw, ñee almuhaajiroon lañ, ñee bi doon sax almuhaajiroon mooy ñi gàddaay bàyyi ko Makka dem boole seen diine, al ansaar mooy ñi fekk Madina ñu fat ak loo daw ak lu te Alxuraan boole leen tagg. Ko def lahum ñeel na leen la dallaay fa Yàlla taxsiisun ak jagleel bi maa ci la nga xam ne zafiroo tuufu nañ ca, mooy am nañ ko. Hum ñoom an nujoomu ñooy biddiw ya li xaw mi ñeel aw nit saaroo ñuñ dox nañu man ni ki koo xam ne nee na ñoom daal ca dëgg-dëgg am Yàlla leen ko jagleel, te itam ñooy gindi mayekat bi yaa képp koo xam ne xamoo foo jaar. Moo tax mën naa ñooy biddiw yi nga xam ne ñooy gindi nit ñi dox ci lëndam, maanaam ñi dox ci lëndam xamuñu fu ñu aw, ci saxaaba yi la ñuy tegtaloo xam fu ñu aw. Xam nga biddiw lay gindee, su borom nee na wa bi najmi hum yahtadoona, moo tax mën naa ñoo jat biddiw yi nit ñi nga xam ne ñooy dox ci lëndam ya te xamuñu fu ñu la. Lahum ñeel na leen la dallaay fa Yàlla tan wulun ak shafaagu saafara na xilalan ay ràgg ibb saaya la ba nga xamee ne tàqalikonte naag la neexee ma du ngir saaya la teqalikonte naag foofu xam ne ci ñoom àddunaa sun ay tir wa ak daarun ak ay nax-nax. Nee na Yàlla may na leen may goo xam ne saafara na leen gën a faj leen biir ak bitti, ndax kenn ku ci nekk ay tilim tilim mbaa ay taq-taq mbaa lu Yàlla tàmmoor sori na la, koo xam ne sori nga lépp loo xam ne nii lu Yàlla rek sawut la, maanaam faral lu Yàlla tàmmoor lu ne sori na la, kooku ay la jotati. Jangeef na leen mooy bindeef na leen bi nusxi ci laabire lil xalqi ñeel bindeef yi wal imaan ak gëm turan boole seen. Waqaf dilla si ak suufeel la nga xam ne alat fu kawel na ko kuffaarun way weddi ay kéewam. Nee na ñoom ñëpp Yàlla dafa leen di binde ñoom seen haarun ak ay dex, dafa leen di binde laabire doomi aadama yi ci daraje kii ñoom ñëpp loo leen Yàlla binde ak suuf sang yi ci des koo xam ne ab yéefar la, waaw moom mooy yéefar suufeel ko ak lépp lu xew géej ak suufeel dëgg ko mu jëm suuf, te ku gëm Yàlla nag moom teen ba dex bopp laabire la, fonk la, dimbale la. Wax bil badri kon waxaf dil la si ak suufeel la nga xam ne mën naa nekk itam suufeel ka nga xam ne ñoo ci yam yëkkun dem dañuy suufeel lépp lu kéefër ak di Yàlla jàgg ci kawam bañ koo feeñalal jenn yërmaande wan ko xol boo koŋ tëkk na bu dee ko gëm Yàlla moom ñu labiré ko taxawu ko def ko ni seen bopp te Yàlla tax. Wasaf xu jéggale wet li jamihi ñeel na mboole seen dë ban mbir mu muy baax, boo ko defee dë bun nag mu daal aw tagg Wa safhu jéggale wal xilmu ak lewet dë bun aadala lu jëm daay boole seen kama kaanoo naka ñu nekke woon yu diimoona laakin waaye woon ak ragal Yàlla xaytuma daaroo fi mën di wandeelu. Nee na du mooy bañ a jàppe kenn na mu mel ak lewet bañ a fayantoo. Neen loolu ñoom ñëpp loolu la Yàlla bindee te fuñ mën di nekk rek Yàlla. Waaye nag lewet geeg jéggale gi lépp rek jëm ci ki nga xam ne moo gëm Yàlla te nangul Yàlla rek, waaye ko weddi Yàlla moom nañu daal jàgg ci sa kaw lool, duñ la woon benn bunt. Laa siyama rawante naag alxulafa way wóotu ya. Nee na saxaaba yépp baax, ñoom ñëpp ñàkk moroom, waaye nag laa ci gannaawam ñoo ci gën, kenn mën leen a jot. Ñooñu nag as-siddiqu mooy dëggalaa kon Abu Bakrin Siddiq ma Omarin ànd ak Omar, Usmaanuhum ak seenum Usmaan, wa Xaliyun ak Xaliyu, neex ma baax na wala neex ma amul moroom, al abraar way baax ñooñu. Ne ñeent ñi moom nga xam ne ñoo wutu yonante bi te Abu Bakar waaye bu xalifa gannaawam Omar, gannaawam Usmaan, gannaaw ba Ali. Nee na ñoom ñoo gën ci xeet wi. Jàpp ni ne Abu Bakar moo ci gën, gannaaw Abu Bakar Omar, gannaaw Omar Usmaan, gannaaw Usmaan Ali. Alayhi moo Yàlla nekk ci ñoom ad-dahra ci jëpp jamono ridwaan ilaahi ngërëmal buur bi.
Kama qadis tanaaroo naka leerloo naka ñu leerloo.
Naka ñu leerloo bi noorin ci ak leer min hu ngoog tukkee na ca moom al anwaaru leer ya. Nee na Yàlla na Yàlla saxalal leen ngërëm, Yàlla mi leen may ñu leerloo, maanaam ñu niitoo ndox la nga ko ci la leer yëpp bawoo, maanaam Yàlla mi leen may ñu niitoo leeru yonante bi nga xam ne mboolem leer yëpp ci moom leeram boobu la bawoo. Yàlla mi leen may loolu Yàlla na leen saxalal ngërëmam faaw. Su muy wéerukaay ba bee sama borom bil muxtaari ci daraje ka ñu tànn dunyaa ci topp ci seen daraja ñoom saxaaba yooyu an yadhaba mu dem al yawma tey ji xan yi bàyyi ko ci man ak dambu bakkaar wal xaaru ak gàcce. Nee maa ngi ñaan Yàlla ci daraja yonent bi ak daraja saxaaba yu baax yooyu tey ji Yàlla tàqale maag lépp lu bakkaar ak lépp lu xeetu gàcce. Xam Yàlla bu ñu waxee bakkaar nañ la woon mën naa bañ a doon bakkaar bi nga xam ne moom ngay bakkaar yow, waaye seenu wàccuwaay fa Yàlla day tax yu bare bari bu ko nitu kese defoon mu doon aw yiw, te bu dee ñoom ñu koy lim muy bakkaar ndax seen daraja ju màgg fa Yàlla. Sa altu ñaan naa rabbi sama borom bil muxtaari ci daraja ka ñu tànn suma bihim topp ci daraja saxaaba yooyu an laa yarooma mu bañ a sàkku ashraarun ay kees gaa yu bon inqifaadi sama suufe ak dahra ci jenn jamono. Tagg ñaan Yàlla ci daraja yonante bi ak daraja saxaabaam yu baax yooyu daaru nga xam ne xëy na daañu ma jéemal bëgg lu ma suufeel ñooñee Yàlla walpati leen ñu bañ a jéem sax loolu Yàlla.
Ñaan googu nangu na bu fis a fis ñu jàkkaarloog moom, te waxam na ci aw way woo xam ne itam bari nañu ko miin, mooy darajati taaloo walaysat tanxafid wa man naxaa minal war di xufid, mooy salaatu yëkkatiku na te du suufeeti mukk mukk, te ta bi bëgg maa suufeel Yàlla dal di koy suuf.
Tagg yoon Sa altu ñaan naa rabbee sama borom bil muxtaari ci daraja ka ñu tànn suma bihim topp ci seen daraja ñoom saxaaba yi an xaari ba nii mu bañ a jegenteeg man xarraarun ab waraakon bi suu ci lu bon ci lu ñaaw. Nee na maa ngi ñaan Yàlla ci daraja bi ak daraja saxaabaam yu baax yooyu képp koo xam ne ab warekat la bañ maa jege, bañ maa indil lu bon, bañ boo nga xam ne maa jege. Sa altu ñaan naa rabbi sama borom muxtaari ci daraja ka ñu tànn suma bihim topp ci darajay saxaaba yi an laa tarooma mu bañ a sàkku naarun sawara janaa bi sama wàll fii xadin ci ëllëg. Nee na maa ngi ñaan Yàlla ci daraja yonante bi ak darajay saxaaba yi bu ëllëgee sawara wa ñu ragal ñi nga xam ne ñoo ma bañ a wuti sama wet. Sa altu ñaan naa rabbi sama borom bil muxtaari ci daraja ka ñu tànn suma bihim topp ci daraja saxaaba ya an laa yuwaajihani mu bañ a jàkkaarloon teeg man nim féetee arun ab fexe waa kon bil makri ci pexe wala jaarun ab waraa kon bil makri ci wor. Maa ngi ñaan Yàlla ci bokk daraja saxaaba yi képp ku jóg di fexe la ka di fexe lu bon aka am nga ko ware teggi ma bañ a jëm si ci man te jëm feneen. Ay dog mutu ñaan naa rabbi sama borom bil muxtaari ca daraja ka ñu tànn suma bihim topp ci daraja saxaaba yooyu an laa yuxaadi xan yi mu bañ maa wor mu bañ maa Wor xaddaarun benn ñoo wax lu bari bil xadri ca wor ga. Nee na maa ngi ñaan Yàlla ñu yonante bi ak daraje saxaaba yi képp kuy wor ak naxaate bu jógee teggi ma te bañ maa wut si. Sa altu ñaan na rabbi ya sama borom bil muxtaari ca daraje ka ñu tànn ay wax suma bihim topp ci daraje saxaaba yooyu am tanta fii mu ña xan fu aaji walis sama xol al yawma tey ji ak way wa Yàlla taamoot. Nee na ma Yàlla ci daraje yonante bi ak daraje saxaaba yi lépp loo xam ne Yàlla taamoo ko ci ab xol kokam loolee tey jii mu sori ma xoolee la ñu jegeeti mukk. Sa altu ñaan na rabbi sama borom du mat sax as min gu tukkee ci moom daa imatan guy aji sax xan yu jële ci man laxoo jëm ci yonante bi maxa xaw mi baax saaroo ñu mujj nañu alahoo di ñoñam doy lañu wax wax.
Maa ngi ñaan sama boroom mu wuutuma defal ma salaatu boo xam ne dama koy defal mu jëm ak jëm ci mboolem ñi nga xam ne ñoo di ñoñam, bokkam yee ko gëmoon ak mboolem ay saxaabaam, mooy ña ko gisoon.
Bi sa altu ñaan na jot salaatan dolli teral min fu bu tukkee ci moom daa ima ji sax xan yi jële ci man laxoo jëm ci yonante bi ma ànd ak ñi nga xam ne xaaroo gëlëm nañu fii xubbihi ci soppam. Nee na maa ngi ñaan saa boroom mu defal ma ak julli ci yonante bi ne day sax mu wutu ma defal ma ko mu jëm ci yonante bi fo jëm ci mboolem ñi nga xam ne ñoo ko bëgg-bëgg ba gëlëm xamatuñ sa cofeel gu rëy. Sa altu ñaan des koo mënta jeexal salaatan dolli teral xaddu ni goog baraana mu laabal ma min xutukee ci Yàlla lu sa ji jëm ci yonante bi nga xam ne laxaa ñeel na salaatu boobu te képp ci wa asraarun ak ay mboot. Nee na maa ngi ñaan saa borom defal ma salaatu boo xam ne moom la wóotu rek defal ma ko mu jëm ci yonante bi, muy salaatu boo xam ne day ëmb leer ak secret yonante bi, man sax dama cay far setalaale man saa bopp. Sa altu ñaan naa rabbi sama borom salaatan dolli teral xaddu tuqarribu nii gopp baraana mu jegeñal ma ilayhi jëm ci bi ci àdduna wa uxra ak ci alaxira mis la man kem ay may.
Xaaroo
xam fii ci yonent
amu yiw bu ñu nee xaara rajulu lahoo xayrun, maanaam mujj na amu yiw.
doona Ay xalaat. Nee na maa ngi ñaan borom mu defal ma salaatu boo xam ne moom la damay wutu defal ma ko te mu doon salaatu bu may falaa taq yonent bi àdduna ak alaxira ba ma mel ne ña nga xam ne ibna
ba ma mel ne ña nga xam ne
sallallahu alayhi wa sallam
def nañ lu baax am lu baax. Waaw, ba xam ne mooy saxaaba nga xam ne mujj nañ amu yiw.
alkawaaki na leen làq Mar
Yàlla yonante bi topp Yàlla yonent mujj nañ amu yiw te duñ ko ñàkkati ba mukk.
Laaka du keneen. Ama Abubakarin daal Abubakar bi siddiixu ma dib dëggalaa kon, siddiixu ma dib dëggalaa kon, sayyiduna may sunu sang. Kooku fa ñu tiixi ñeel na ñëpp iqraarun ak saxal bi anti naka luy mbir xadda silatu may na. Nee na Abubakar as-Siddiq moom nee na doonte nangu ne moom féete na kaw ñëpp ba noppi. Waaye nee na féete na kaw ñëpp ba noppi, loolu moom ñëpp ci maase. Nee na yonante bi na idraafaqa ba mu àndanteeg almuxtaara ka ñu tànn moom rek ñoom ñaar fi dayxi ci xat ga ndax wa maxallin ci wàllu ab béréb fii nekku na alwara bil ansaaru lansaar ya. Ndax nee na sax mbiram mi ngi gën a feeñ boo fàttalikoo ci ngëneel la bi gàddaay ànd ak moom dong ñu nekk ca xunti kon jëm Madina ga nga xam ne ca la lansaar yi nekk. Nee na boobee mbir yu tiis yooye moom rek mu ànd nag moom booba. Id jël lu baax nag jox ne génne nañ ko bi takk diibin ci fenloo mooy ci ko yonante bi. Wa baaxadahum te mu sorenteeg ñoom muhaajiran mbir mu muy aji li makaanin jëm ci ab béréb arduhu boo xam ne suufam sa ay mooy kër ga. Nee na ba ko waa Màkka weddee bi ko Yàlla yónni génne ko te Yàlla digal ko mu rawale diineem jëm Madina googee nga xam ne mooy dëkkuwaay ba foofa la sax ba ñu wuy ji Yàlla. Nee na boobee la Abubakar ànd. Nee na yaari loxoom yi baatoo fanaan nañu bi makrin ci jëf joo xam ne moo muy aji rëy xawla marqadihi ci li wër fanaanu kaayam ba ci li wër tëddu kaayam ba wal liman ci ñoom am maarun ab digle waakoon la bisu baat bi fii ci yonante bi. Neen dañoo laal seen pexe mu bona bon.
Fexe fas ko yéene fexeel. Ñooñu xéewal rek lañ famille bu ne waxambaane wu am doole ñoom ñëpp ñu tab ba asun aku ay fexe ba rey ko. Bu ko mbooloo moom reyee duñ mën a wax diwoo ko rey bu jëm ca kooka ndax bu wax moom bu kenn ku ne yebalee waxambaane wu ñëpp bokk rey ko rek mbir mi daal di jeex. Su ko def ñu maase joxe diye ji yomb ci ñi koy joxe te duñ mën a fayantoo ci kenn xaal ay jox ñëpp. Moom pexe ne moom lañ laloon waaye ba ëllëg ca jox ndigalul gàddaay wax karloog moom bisu in ci lu bon ci aw ñaaw te ko aasidiina mbir mu ñëwee añaane la ñeel ko fii laylatin ci ak guddi saara goog dox na fiihaa ca moom waxoo te mbir moom sabbaarun ab muñ la. Nee na lu bon luñ mën kenn jëmale lañ ko ci moom ndax añaane ko rek balaa ko Yàlla guddi googee mu daal di rañaan muñ nangu jël Yàlla génn màkk gi nga xam ne génn ko metti na ci moom lool waaye mënta ñàkk loolu Yàlla dogal. Waaw waj te ñu jubale naxwaxoo ci wàllu yonante bi man koo xam ne baanun ay lab yooleen yooloonte nañoo moom maanaam fayante nañoo moom day dellu ci làbbay xalaa ittiyaanihi ci ak dikkalam fawqa tirfin ci kaw aw sàll. Sàll mooy fas wu tedd mooy fas wu baax ak tirfu wala fi ñoo koy wax sàll waaye mu al farasu al karim fas wu baax ko te moom karraarun ab akkaakon la. Nee na bi bu am màkk yégee ne yonante bi dem na xam nga dañ ko doon tëru ci nee ba pexe mañ laloon mooy teg famille bu nekk joxe waxambaane wu am doole ñu benn nganoo ko rayandoo ko bu ko defee duñ xam ku ko rey duñ mën a fayu ci ñoom la dee rek la ñuy laaj te bu ko ñëpp boo koy joxe mu yomb. Moom pexe nee na yonante bi daal di wër néegam parce que yéene ndax ci guddi ga Yàlla digal ko mu gàddaay nag aw ni waamee ci guddi googee te mayami te ak rakkam doomi bàyyi taxam al imaamu Ali loo ko foofu wax ko ne ko nga sol sama mbubb xam ne li fay ñu ngi koy séen li fay ñuy seen Aliyu mu sol mbubb yonante bi dañuy defe ne yonante bi génn làqu ko. Loolee nag ca la demee moom Aliyu nag moom fanaan foofu sol mbubbam bu mu xëyee mu joxe ndénkaan kon la moom la yonante bi yoroon ndax yonante bi dañ ko wóolu woon ndax jikkooma ko matam ba di ko dénk mu batale woon Aliyu ndénkaan yooyu nag dana ko wax bu dee wax mbiri al imaamu Ali ba yéeg moo tax ñu koy misaale ak dañoo daldi dogu ci wari ko fopp mën di nekk ñu fexe ba jàpp ko. Ñu anam bi waa Quraysh yëgee ne loolu dem nag dañoo daldi wax ne képp koo xam fexe nga ba andi ko rek moo xam nanga koo andi mu ànd ak bakkan moom bakkan ñu jox la 100 gëléem. Bu ñu waxee loolu nag ñu daal tàmbalee ba si Yàlla moo tax mu naa am nañu ñu wut ñu seeti ko te nga xam demoon na ba nar leen a jàpp nag. Lay wax ni moom tudd Suraaxa moom siiw na. Màng nañu jiital nañu Suraaxata Suraaxa siran ci secret ka yej yi Ahmad bi ci yonante bi wa an yekkoona ak mu nekk laxoo di ko ñeel moom Suraaxa ajrun ab yool wa miqdaarun ak daraja ju rëy rëy.
Man nga ne it wa miqdaarun ak kemub alal bu rëy.
Waaye Ahmad
Maanaam alal ju bare bari daal ndax xam nga 100 gëléem lañu dige te gëléem moom moo doon seen alal ñoom arab yooyu jamono loolu na xam nga kuñ ci jox 100 moom alal ju bare bari lay doon.
Nee na dañoo wax ku ñu wax Suraaxa diggeeg moom ci mu fexe ba wari ko andi ko te kaw ñëpp ay 100 gëléem yooyu ñu wax te moom gëléem xam nga moo doon seen alal tedd nga xamee ne alal ji ëppoon solo ci seen alal kooku nag kuñ ci 100 lu bari lay doon. Loolu ko am ma te mu jublu ko bi jawaadin ci aw naaru góor kay yafoosa ngir mu tuufu ngir mu am bi maa ca la nga xam ne yonta def na ko ko jox minal ajri ci yool ba mooy ca pay ga. Su ma tirfu topp sàll wa waxoon naa léegi ne sàll mooy fas wu tedd fas wu baax xarraarun ab saxaakon la tedd nga ab ngirwaakon la. Nee na Suraaxa moom mu daa dab waaye naka mu leen jub rek la suuf say dëgër dëgër Yàlla daa def tànki fas yu nuura nuur ba ci bëtiwoom ya. Mu ne yonante bi xett li ma xett li ma xett li ma watati ko waxaaxada walarante naag moom Suraaxa albara aji baax ji mu yonante bi marratin ay yooni yoon Li yunqidahu ngir mu xetli ko xataa yatuuba ba mu tuub li man jëm ci ka nga xam ne xafaarun ab jéggale waa kon la li dambi ñeel bàkkaar ba. Nee na moom Suraaqa moomu li wax yonante bi ay yoon yoon al amaan al amaana, xet li ma xet li ma dogu ci boo ma xettalee duma leeral dara, duma wax dara ci sa mbir, ba yonante bi xetli ko. Waxiina ab saraxoo ci waxtu wam ko gisee as siddiixu dëggalaa kon ba te mooy Abubakar daa saraxin muy boroomu gaaw wa taxtaxoo te nekk na ci ronam shaydamun fas wuy aji gudd farraarun buy ab dawaakon bi wi ca lef ma lef baat wolof la waaye mooy tuur aw xet. Walay sax indahuma te dit muy nekk fa ñoom ñaar xayrul xafiisi ku dul aji wattu ja laxoo ñeel ko. Xaal wax na al mukarramu kañu teral ne ko laa taxsan bul jàq li man ngir ñi nga xam ne jaaroo jeng nañu.
Maanaam bi Abu Bakarin Siddiq seene Suraaqa daal di xam ne Suraaqa mi gis na leen te ñoom lay dab, dafa mel ne kon moom war naa daal di am lu mu yëg ci boppam ci jàq mbaa tiitaange. Yonent bi ne ko laa taxzan inna Allaha maana. Yonent bi ne ko bul jàq ndax Yàlla ngi ànd ak nun. Loolu moo tax Alquran di wax naa fa anzala allahu sakinatahu alayhi wa ayyadahu bi junoodin lam tarawha. Suñ boroom daal di wàcc ak dal ci Abubakar mi nga xam ne moom mu amoonu jàq ba yonent bi naa ko bul jàq. Moo tax sëñ bi ne ba nga xamee ne Abubakar séen na Suraaqa muy ñëw te moo yonent bi dong Yàllaa leen ñetteel, yanko ñu kenn ku may Yàlla. Waaw, boobee la ko yonent bi ne laa tahzan inna Allaha maana. Fa anzala allahu sakinatahu alayhi wa ayyadahu bi junoodin lam tarawha wa ja'ala kalimata alladina kafaru sufla wa kalimatullahi hiya al-ulya wallahu azizun hakim.
Fasaarati mu mujj moom Abubakar yu duxaadee fi ko wooye bitaanis nay ni ci aji ñaareel ñaar xiina xuma ci waxtu wa nga xamee ne ñoom ñaar axfaahuma nëbb na leen làq na leen an nasju rabbuk jargoñ ga wal warqaawu ak petax mu xoon ma wal xaaru ak xunti ma.
Maanaam ash-shaykhaan te mooy Buxaari ak Muslim dañoo nettali jële ci Anas mu ne Abubakar nee na salaaw ba yéefar yi ñëwee ca xunti ma bu ma dee xool sax di seen seeni tànk, maa dañoo ñëw ba tiim sunuy bopp nga xam ne bu ma maa ngi seen seeni tànk ñoom yéefar yi. Nee na ma ne yonante bi kenn ci ñoom dong day bu xooloon ay ndëgoom dal ni seen, ndax xam nga dañ leen a tiim nekk ci seen kaw, bu Abubakar moom bu lay xool di gis seeni tànk. Moom Abubakar nag mu wax yonante bi ne ko kenn ci ñoom day bu xoolee ay tànkam dong dal ni seen. Boobee la ko yonante bi ne ko ah loo xam ci ñaar ñoo xam ne Yàllaa leen ñetteel. Waaw, xam ne booba ñoom ñaar fu nekk Yàlla ñetteel leen. Yonante bi da koy xamal ne ko Yàllaa ngi ànd ak noonu ba tey moo nu ñetteel, mucc rek lañ def. Boobee nag la sëñ bi wax ne ca la ñu tàmbali di wooye Abubakar taanis nay ni aji ñaareel ñaar.